Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp nañu jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Bu ñii di sëy, Sénégal yëpp naan sëy yi dafa bëri lool lool lool. Chaque dimanche nga gis téeméeri junni ay sëy, waaye bu ñii di sëy, ñii di tas. Buñ sukkandikoo suñu waa internet wala suñu mbokk yi journalistes yi di waa Kawtef, site boobu xam ne ay yu leer naa ñu lay dugal, moo génne at ne kii di Kumba bu Ndaw, ñu gën ko xam ci Kumba bu Ndaw, actrice bi nga xam ne ni Sénégal yépp ko xamee, doomu Ndar boobule, waaye tamit bokkoon ci série boobu di Infidèle bi nga xam ne ni toj na ko rajax rajax. Kumba bu Ndaw, gannaaw bu mu sëyee ak benn certain Monsieur Ndiaye, nee nañ kii di Kumba bu Ndaw tas na sëyam. Kenn xamul nag ñoom ñaar duñu jotee. Bu njàpp daal mooy kii di Kumba bu Ndaw, maanaam sëy ba tas na. Comme ñu koy waxee à chaque fois, sëy tas, sëy dagan na, waaye ànd tamit dagan na. Mais bu fekkee ne sax lu ñu doon ñaan maanaam mooy sëy boobu barkeel comme ñu koy waxee, waaye tamit yàgg lool ba ñu am si njaboot ju nga xam ne nii njaboot ju leen jëriñ lay doon. Waaye lu Yàlla tudd nag kenn mënu si dara dara. Moo tax information boobu bu mu génnee peut-être naqari na ay fansam yu xam ne ñoo ko doon suivre à chaque fois, moo xam sur Instagram, ci série yi wala sax sur Snap. Ñu bëri tamit loolu bett leen, ñu bëri tamit di si yax yeneen kàddu, commentaire yi day bëri comme à chaque fois ni muy amee si mu gisee yenn sëy yi nga xam ne nii dañoo tas. En tout cas da leen toppan information bi, xool ba xam est-ce que lan mooy raison, lan moo tax maanaam sëy boobu tas. Waaye daal buñ sukkandikoo si waa Kawtef ak buñ xoolee mariage bi, photo mariage yi ak vidéo mariage yi, sëy bi moo ngi tolloog ci 5 mois kese kese kese, 5 mois sëy bi daal di tas. Lan mooy raison yi? Est-ce que jëkkër ji la wala moom la? Mbokk internet yi Wassare Célébrité, loolu yëpp nañ leen ko indil ba mu leer naññ. En tout cas waa Kawtef ñoo ko génnee, leer na, xam nañ ko, kii di Kumba bu Ndaw maanaam tas na sëyam. Mbokk internet di Wassare Célébrité, li lañ leen tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lañuy jël dafa nañ ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao,